Mu gën a leer rek.
Ok, léegi bisimilah Oustaz Aba, mën nga koo rappeler thème bi, après nga ñëwaat directement.
Waaw, thème bi mooy diggante luy différence diggante rasul ak risala, ndax rasul mooy risala, risala mooy rasul, wala rasul du risala. Risala dafa nekk spécial, rasul nekk spécial. Ndax Yàlla bu ne rasul, jëmm ji lay wax wala message ba lay wax? Incha Allah, loolu mooy question bi.
Ndax bu ma déggee sa question ba, ça veut dire ndax Yàlla bu waxee baatu rasul, ndax risaala la si jublu? Bu fekkee dégg naa bu baax quoi.
Bismillah.
Oustaz Aba, bu fekkee waaw, loolu la.
Maanaam ndax Yàlla bu waxee rasul, ndaw li la ci jublu wa ilaa téere bi la ci jublu?
Non, Yàlla bu nee rasul moom téere bi la si jublu, mais nag ñun kenn new kenn taxawul ne yonent bi si jëm boppam mooy alxuraan. Ñun waxuñu loolu. Yonent bi la ku doon jottali alxuraan la. Maanaam boo déggee Yàlla ne la atiwullah, comme aaya boobu bu fekkee génnul sam xel, yaa ayyuhal lazina amanu atiwullah wa atiwu rasula wa ulil amri minkum fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allahi wa rasuli in kuntum tu'minuna billahi wal yawmil axira. Maanaam yaa ayyuhal lazina, yéen ñi nga xam ne amanu gëm ngeen, atiwullah, na ngeen topp Yàlla, wa atiwu rasula, wala ngeen topp yonentam, wa ulil amri, ak ñi nga xam ne ñooy borom mbir yi si seen biir, fa in tanazatum, bu fekkee da ngeen am maanaam ab xëccoo, na ngeen ko delloo si Yàlla ak yonentam. Léegi lu tax ñu koy delloo si yonent bi? Parce que Yàlla ar rasul, baat bi mooy un messager. Le devoir d'un messager, c'est de transmettre le message. Yaa ayyuha rasulu balligh ma unzila ilayka min rabbik. Kon loolu dafa neex a comprendre, loolu nekkul question yoo xam ne du garaaw la. Yonent bi ñun lu tax ñu koy topp? Bu nee Yàlla ne yaa atu kii, yaa ayyuhal lazina amanu atiyullah wa atiyu rasul, rasul bi lu ñu koy topp mooy jëmmi alxuraan bi nga xam ne bu dul rasul bi ñun mënuñu koo jot, parce que moom mooy intermédiaire bi. Yàlla wax na ko, moom mooy intermédiaire bi. Yàlla musta yónni, musta wàcce benn téere si àdduna, muy Toora, muy Injil ak Zabur, lu mu munti doon, te jaaralewu ko si nit. Loolu amul. Rasul bu amul, kenn mënul jot téere Yàlla. Kon ça veut dire que rasul bi lu ñu koy topp pour mu jottali nu waxu Yàlla la. Mais rasul bi kenn tourné wul fii ne rasul bi mooy jëmmi alxuraan bi, déedéet. Rasul du ab téere alxuraan boo xam ne dañ koo teg, déedéet. Mais rasul bi luy rôle la mooy transmettre. Yaa ayyuha rasul balligh ma unzila ilayka min rabbik. Kon aaya boobu leer na. Wasalaam. Léegi bu fekkee Oustaz Aba mun na ñëw, am na yeneen aaya yu bëri sax yoo xam ne léegi
Lu nga tontu leerul de, lu nga tontu leerul.
Dara leeru ci. Wax nga fa ñaar ba weddi nee nga Yàlla bu ne topp rasul bi, alxuraan la wax.
Léegi non, bu leen bu leen Waa léegi ginnaaw ma continuer aaya, dama bañoon jël seen temps, bàyyi ma continuer aaya yi.
Yaa ko wax ni carrément.
Fa zakir bil qur'ani ma yaxafu waidin, na nga fàttali ci alxuraan képp ku ragal tëkku bi. Fa zakir innama anta muzakkirun, fàttali ndaxte doo leen
Li nga wax ak li yow li nga boole ba bokkul.
Du maa yaqaafu de.
Mais jëm mais jëm
Du maa yaqaafu de. Baal aaya yi ngay yàq.
Li ngay boole may leen may leen May leen may leen li ngay
Kan moo la ne maa yaxaafu? Yow de dèjà balaa nga naa bala tax xaaral, Oustaz Aba may ma loolu. Yow balaa ngay corriger nit, xaaral ba dégg li mu wax dèjà. Muslim.
Paasan, xaaral, Paasan, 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 yaa may dégg ah?
Waaw.
Man moom dafa xaw a desee leer sama bopp quoi. Léegi Yàlla bu waxee topp leen, ndax non, man dama bëgg mu leer rek.
Subhaan.
Bu waxee topp leen, ndax ndaw li la wax lañ koy topp wala alxuraan ji la wax la ñuy topp? Man ba léegi loolu moom desee leer sama, parce que da ngaa dugg fii génnaat fële quoi. Donc dese naa leer sama bopp, moo tax ma bëgg nga wax wax ju leer naa ñu daal, s'il te plaît, merci.
Kon ça veut dire li ma wax nii yëpp daal daanaka leerul.
Vrai, wallahi lazim daaw man.
Dara leerul.
Wallahi, wallahi, dese naa leer ci man, te Yàlla rek moo tax may wax. Wallahi suñu mënoon ban la ci paasan wax, mun ma la wax ne bii la wax wala bële. Léegi soo ko mënee réitérer, s'il te plaît, comme ça mu leer sam bopp, leeral ci bopp ñeneen ñëpp, s'il te plaît.
Ah, loolu ça
Beneen bi muy wax benn par benn, bañ a barax baraxi, del wax benn par benn, ñu lay déglu mën a xam.
Non déedéet, boo gisee may barax baraxi, boo gisee may barax baraxi dama bañ a yóbbu temps.
Non, jox nañ la temps.
Comme ñoom ñoom dañoo am temps damay Non, xaaral rek, xaaral tuuti, xaaral.
Non, jox nañ la temps. Man lu ma war a wax may naa la ko, waxal benn par benn.
Boo gisee may barax baraxi, ça veut dire ça veut dire que ñoom seen temps laay bañ a yóbbu quoi.
Paasan dugg ci lii nga wax yox ba temps yi
Léegi kon te may ngeen moom ma jël sama temps, bàyyi mun naa jël sama temps. Léegi mun naa commencer première aaya bi. Yaa ayyuha allazina amanu atiu llaha wa atiu rasula wa ulil amri minkum fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allahi wa rasuli in kuntum tu'minuna billahi wal yawmil akhir zalika khayrun wa ahsanu ta'wila. Léegi yaa ayyuha allazina, yéen ñi nga xam ne amanu gëm ngeen, atiu llaha, na ngeen topp Yàlla, wa atiu rasula ak yonentam, wa ulil amri ak ñi nga xam ne ñooy borom mbir yi, minkum si seen biir, fa in tanaza'tum, bu fekkee da ngeen am ab xëccoo, fi shay'in ci ab mbir, farudduhu, na ngeen ko delloo, ilallahi ci Yàlla, wa rasuli ak ndawam, in kuntum, bu fekkee, tu'minuuna gëm ngeen, billahi Yàlla, wal yawmal axira ak bésu penc. Léegi man premier point baa ngi di. Léegi Yàlla dafa ne bu fekkee dañoo am ab wuute wala ab xëccoo, nañ ko delloo si Yàlla ak yonentam. Léegi boo ko bëggee delloo si Yàlla, ndax nit mun na jël sans ab rasul bëgg a jël benn mbir delloo ko ci Yàlla te jaarale ko si yonent bi? Du yonent bi moom mooy transmettre waxu Yàlla. Kon ça veut dire que booy dem pour naan da ngay dem di ko delloo, balaa laataa nga koy delloo si Yàlla, Yàlla mu wax ñaari mbir yi.
Nekkul ni jëmm ngay topp, mais lim lay li yonent bi di jël di ko jàllale, muy doon waxu Yàlla, muy risaala bi ci yonent bi, si loolu ngay jaar si moom, da nga koy topp ngir li nga xam ne daf la koy jàllale, muy alquran gi. Premier point baa ngi noonu. Mun na noo dem ba tey. Boo demee tamit si mbirum àtte tey ji rasul ba tey, Yàlla dafa am beneen mbir bu mu indi. Boo demee suratu Maayda, bu fekkee Maayda la nekk wala bu fekkee juum ma.
Non, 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 Pasan, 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 s'il te plaît, bul demagul. Kon Yàlla waxee, bu waxee tamit atiixu laaxa moo dañ koy delloo ci Yàlla, wante atiixu rasul tamit moo dañ koy delloowaat ci Yàlla.
Dañ koy, déedéet, dañ ko waxuma dañ koy delloo si, dañ ko bu nee atiwul rasul la. Lu tax mu ne atiwul rasul la? Parce que rasul bi moom mooy jottali waxu Yàlla. Kon nit mënoo ñëw nga ne da ngay dellu si Yàlla te jaaroo si Atiwul laaxa kay mooy delloo ko ci alxuraan, Yàlla waxam alxuraan.
Atiiwu laaha kon lu muy teg kon? Léegi atiiwu rasul léegi?
Atiwul rasul mooy rasul bi da nga koy topp ngir lim lay jottali.
Déet, bu dee atiiwu laaha mooy alxuraan kay, rasul lu ñu ci kon?
Waaw, mais rasul bi léegi, rasul lu muy tekk léegi baat bi?
Déet, déet, ah.
Léegi
Non, yow kay sa temps leeral la, man dafa leerul sama bopp rek, te xam naa ne bu leerul
Li ma wax dara leeru ci. Yàlla naka lay waxee atiiullaha, mu nekk delloo ko alxuraan, mu ñëwaat répété waat loo xam ne delloo ko si alxuraan lay waxaat encore, waa atiu rasula delloo ko si alxuraan. Léegi bu dee atiullaha mooy delloo ko si alxuraanu karim, te yonent bi alxuraan la indi woon, kon lu fi indi atiu rasula jaratu mu ko wax.
Waa léegi moo tax ma laaj la benn question, ma ne la baatu rasul lan lay firi si arab?
Xam nga dèjà damay ma ñëw rek, alxuraan ci yow, Yàlla ci moom, yow li nga séparé moo wérut. Boo nee Yàlla bu nee topp leen ndaw li alxuraan la wax, loolu dèjà Yàlla mënu ko waxut. Yàlla moo ni wa ma arsalna xablaka min al mursalina illa innahum la yakuluuna taama wa yamsuuna fi l aswaq. Musumaay yónni ay ndaw la jiitu loolu, ñoom dañ doon lekk ñam yi dox ci marché yi. Ku doon lekk ñam alxuraan wala téere yi Yàlla joxoon wala jëmm yi ñoon lekk ñam dox ci marché yi?
Oustaz Awa, waxuma.
Non, dama la dégg, dama la dégg ba pare.
Loolu ba pare nga, après nga tontu quoi.
Dama la déglu. Dama la bëgg a wan ne rasul bi mooy kan. Rasul bi du téere bi. Yàlla moo la wan ci alxuraan, rasul bi du téere bi. Rasul bi la Yàlla mu jotal téere bi, mais rasul bi du téere bi. Yàlla mu ne wa ma arsalna xablaka min al mursalina, musuma yónni ay ndaw yu la yoo xam ne ñoo la jiitu, illa innahum la yakuluuna taam, loolu ñoom mursal yooyu dañoon lekk ñam. Kon mursal yi mooy jëmm ja, jëmm ja moo lekk ñam. Wa yamsuuna fil aswaq, daan nañ dox ci marché yi. Kon bu fekkee da nga ni Yàlla bu nee topp leen ndaw li mooy topp leen alxuraan, kon Yàlla bu nee ndaw yi dañ doon lekk di dox ci marché, kon force da nga wax téere bi moom dox lekk ci marché bi. Waaye mën a wax ni Yàlla bu nee ndaw yi dañ doon lekk dox ci marché yi, nga ne jëmm ji la, ba Yàlla ne topp leen ndaw li, nga alxuraan la Yàlla wax, te lépp li nekk ndaw li, loolu wérul. Gis naa loolu mooy firi tapale. Ñaar, Isa dafa ni wa mubassiran bi rasulin yaati min baadi ismuhu Ahmad. Maa ngi leen di béggal ndaw loo xam ne nga subi ginnaaw, turu ndaw li mooy Ahmad. Kon bu dee na ndaw li topp leen ndaw li mooy alxuraanu karim, kon turu ndaw la alxuraan la war a doon, waaye turu ndaw la mooy Ahmad. Kon Ahmad moom mooy ndaw li. Kon Yàlla bu nee wa atu rasula mooy topp leen Ahmad moom rek. Waaye doo nangu ni fii Ahmad bi mooy ndaw li, waaye bu Yàlla ne wa atu rasula nga ne noonu alxuraan la Yàlla wax. Kon lii moom mooy firi sa xel bopp. Kon Yàlla carrément wax nañu alxuraan ni yónni naa samay ndaw, may leen ay soxna, may leen ay njaboot. Yaa ayyuha rasulu laa yaxzunuka, yow ndaw li bul jàq, bu mu la jàqloo. Ku doon jàq, alxuraan wala ndaw li? Xataa yaqula rasula wallazina amanu maahu mata nasrullah. Ba ñu demee ba am jafe-jafe, Yàlla mu ne ndaw la ak ñi gëm Yàlla ñoo ne mata nasrullah, kenn dimbal Yàlla ñëw. Est-ce que téere bi ko wax wala jëmm jee ko wax? Kon jëmm jooju mooy ndaw li. Kon Yàlla bu ne wa ati rasula, topp leen ndaw li, ngay nekkul jëmm jooju. Kon lii mooy firi boo xam yow sax yow da ngay ràbb lu la neex nga firi. Kon Yàlla moo ñuy wax kan mooy ndaw li. Kon ndaw li la Yàlla wax bul jàq, ndaw li moo doon dox ci marché bi, ndaw li moo doon lekk, ndaw li la Yàlla may soxna, la Yàlla may njaboot. Naka bëgg a jëlee ndaw loolu Yàlla may loo pare nga ni mooy jëm alxuraanu karim? Kon Yàlla may topp leen ndaw li, kooku may soxna mooy ndaw loolu la. Kon moom la Yàllay wax. Kon bi ko Yàlla yónnee la am melokaanu ab rasul mu bokk ci turam, mooy ndaw li Yàlla yónni. Kon ndaw loolu la ko Yàlla yónni mooy risaala. Yaa ayyuha rasulu balligh. Kon Yàlla bu ne amana rasulu bi ma unzila ilayhi, ndaw li gëm na li ko Yàlla wàcc ci moom ba pare nga bëgg loolu ndaw li gëm moo nekkaat ndaw li encore. Waxi caaxaan yooyu mooy lan? Yàlla maa ndaw li gëm na, kon li ki gëm mooy jëmm ji. Ndaw li amana rasulu bi ma unzila ilayhi, kon ndaw li gëm na li ma ci moom. Kon ndaw loolu lu muy nekkee loolu mu gëm? Kon ndaw li mooy jëmm ji, kon jëmm ji moo gëm Yàlla ci moom, kon jëmm yooyu mooy ndaw li. Kon lii mooy lu leer, waaye lii nga wax yëpp sa xel bopp nga ko ràbb rek yow, mais wax dëgg Yàlla, Yàlla waxul loolu, Cheikh Moustapha.
Paasan, dellu nga ginnaaw ci li nga waxoon.
Wala ba léegi yaa ngi gëm ni Yàlla bu waxee ni atiixu llaha wa atiixu rasula, mooy topp leen alxuraan te topp alxuraan? Parce que franchement, c'est même ci suuf sax ñoo naan li nga wax leerut quoi. Am na ko bi ne waa Abdallah Sarr nee na.
Mën naa ñëw wala?
Waa, ñëwal.
Waaw, xam nga le problème en est que Oustaz Aba bu jëlee kàddu ne ma man maa ne jëmmu rasul bi alxuraan la, man waxuma fi loolu. Waxuma ni jëmmi alxuraanu karim mooy rasul bi, waxuma loolu. Man li ma wax dafa leer, dama leen ne rasul bi da nga koy topp ndax lan? Daf lay jàllale. Rôle am mooy ab transmettre. Baat sa sànq laaj naa la baatu ar rasula lan lay firi si arab, nangoo ma ko wax. Ar rasula, c'est un messager. Le devoir d'un messager, c'est de transmettre le message. Kon transmettre la ñu wax ñun, newunu moom jëmmi alxuraan la ci jëm boppam, day transmettre. Léegi nag kuy transmettre, Yàlla bu la nee na nga topp Yàlla, topp ab rasulam, rasul bi lim lay transmettre moo tax mu wax mu ne la na nga ko topp. Kon ça
Fan la Yàlla waxee loolu?
Fa la Yàlla waxee lan?
Kon transmettre bi moo doon lekk, mais jëmm ji lekkul woon.
Léegi yaa ayyuha rasulu balligh maa unzila ilayka.
Mooy damay la kon transmettre ba moo doon lekk, waaye jëmm ji lekkul woon.
Ah, rasul yi dañuy lekk.
Kon Transmettre ba la Yàlla may soxna, waaye du jëmm ji Yàlla may soxna.
dañuy naan.
Transmettre ba moo doon jàq, waaye du jëmm ji moo doon jàq. Lu tax nga nangu bu Yàlla ne même ma ñëw rek, même ma ñëw rek, lu tax même ma ñëw rek, même ma ñëw rek, da may déglu, da may déglu.
Man maa war a
Da ngay mën a boole naan mbaa nga boole tuur. Bu Yàlla ne maa yónni samay ndaw, may ndaw yi ay soxna ak njaboot, da ngay nangu ni ndaw li mooy jëmm ji. Kon Yàlla bu ne topp leen ndaw li mooy topp leen jëmm ji, ngay noonoo ndaw li bu Yàlla topp leen ndaw li mooy topp leen jëmm ji. Kon ngay nangu ni Yàlla bu ne maa may sama ndaw ab yonent, nga ne kon message bi la Yàlla may yoon la Yàlla may soxna ak njaboot. Moom koy da ngay nangu, mais doo nangu ne Yàlla bu ne maa may samay ndaw soxna ak njaboot, nga nangu ni jëmm ji la. Bu Yàlla ne topp leen sama ndaw, nga nangu ni message bi la. Lii mooy sa bakkan ngay firi yow. Moom kay da ngay nangu ni moom lépp moom message bi la, wala ngay nangu lépp jëmm ji la. Waaye doo jël chauffeur nga ne chauffeur mooy oto, oto bi mooy chauffeur. Bu ñëwee demal chauffeur bi, oto bi lañ la wax na oto moo tax ñu ne chauffeur. Loolu oto moo tax ñu ne chauffeur, waaye taxul oto doon chauffeur. Chauffeur chauffeur, oto oto la. Kon bu ñu nee chauffeur bi mooy kii daw oto bi, del mooy chauffeur bi, kii daw oto bi nga jëm, mais du ci oto bi. Kon lii ngeen wax yéen du xam-xam, du xam-xam. Waxoon nañ ne ko fii, demal ma ci borom jaaykatu bitig bi, nga dem nga ne bitig bi moo tax ñooy jaaykatu bitig bi, kon ci bitig bi laa jëm. Déedéet, bu ñooy jaaykatu bitig bi, ci jëmm ji nga jëm. Toppal ma jaaykatu bitig bi, doo topp bitig bi, ci jëmm ji nga jëm, ndax moom mooy jaaykatu bitig bi. Kon jaaykatu bitig ak bitig bokkul. Mais kenn du wax dama jaaykatu bitig bi nga ne ci bitig bi laa jëm, ndax jaay bitig moo tax ñooy jaaykatu bitig. Yow noo ngay firee instant bii nii? Kon Yàlla saxal na ni yonent bi, yaa ayyuhan nabiyyu laa yaxzunuka, yaa ayyuha rasulu, kon laa yaxzunuka, bum la jàqloo, allazina yusaari'una fil kufri, ñi nga xam ne dañuy njëkkalante ci kéeféer. Kon ko doon jàq, yaa ni rasul moo doon jàq, kon jëmm ji la, ndax message mënta jàq. Kon jëmm jooju mooy rasul. Yàlla bu ne wala xad arsalna rusulan min xablika wa ja'alna lahum azwajan wa zuriya, maa yónni ay message yi la jiitu, ma defal message yooyu soxnaa ki njaboot. Kon message yooyu mooy jëmm ja. Yàlla ko wax. Yàlla mu ne mosuma yónni ay message ci kaw suuf, loolu daan nañ lekk yi dox ci marché yi. Kon ka daan lekk dox ci marché bi jëmm ji la. Kon naka la Yàlla waxee wa atiiu rasula, même message boobu la nga bëgg a wax du jëmm ji, léegi mooy la mu indi. Li fo la, bàyyi seen jaaxaan yi quoi.
D'accord, léegi Moustapha, dama bëgg a ñëw, xam naa ni boo ma mayul temps moom dañ may daggat rek, parce que li ma doon wax àggul. Léegi boo mu mënee sarax tuuti temps rek.
Mën naa la temps, mais ngir Yàlla waxal wax ju leer yow tamit nag, li nga wax man.
Xam nga problème bi luy dëggal man
Non, wax ji mooy, Moustapha, wax ji mooy message bii Yàlla wax ni moo doon dox ci marché yi lekk ñam, kan la? Ndax téere bi la wala jëmm ji la? Message bi Yàlla wax ni moom la may soxna, téere bi la wala jëmm ji la? Loolu mooy mu leer. Wax ji bu loolu leeree lépp leer.
Waaw, loolu ñu taxaw wax ni rasul bi mooy jëmmi alxuraan, loolu question boobu ñoom ñoo ko moom. Dèjà man luy dëggal sànq sama wax si atullah atu rasula, boo demee suratu Maida wala suratu An'am, daa ma ni man bu ma jaalu aaya, xaw ma nag ban, xaw ma yenn numéro la, te en plus xaw ma tamit fan ban aaya la kii, ban surat lay nekk. Waaw, boo leen musee mu ne dimbali, am na benn laaya boo xam ne Yàlla mu ngi naan: allazina yattabi'una rasula nabiyal ummiya allazi yajidunahu maktuban indahum fi tawrati wal injil ya'muruhum bil ma'rufi wa yanhahum anil munkari wa yuxillu lahum at-tayyibat wa yuharrimu alayhim al-xabaa'isa. Maanaam boo firee aaya boobu, li may wax nii sax Déjà dafa leer.
Li moom nekkul may moom.
Yàlla dafa wax benn mbir, mu ne allazi, ñi nga xam ne yattabi'una, dañuy topp ar rasula, yonent ba, nabiyal, ki mu solo, al ummiya, ki nga xam ne jàngut, allazi, ki nga xam ne yajidunahu, danañu ko fekk, maktuban, ñu bind ko, maanaam ñu mentionné ko.
Déedéet, déedéet, waxaatal. Nga ne al ummiya bi lan la wax? Ñi jàngul wala?
Alors ngir Yàlla bul ma dagg waaye su
Déet, dellu si waatal, mooy bul mel ni lu ñu enregistré. Al ummiya nga wax.
D'accord.
Bokk firi ñi jàngul.
Waaw, xaaral. Xaaral léegi, xaaral ba pare rek, c'est que da ngay damm sa moral quoi.
Commencé waatal.
Léegi indahum, fa ñoom, fi tawraati, ci tawraa, maanaam wal injil, ak ci injil. Yàlla li mu wax ba tey daf ko mu ngi leeral. Wa yanhaahum, mu leen di tere, anil munkaari, ci lépp lu araam, wa yuxillu, muy daganal, lahumu, ñel leen, at tayibaat, ci yu teey yi, wa yuxarrimu, dana araamal, alayhimu, ca ñoom, alxabaisa, yépp yu bon. Yàlla ne wa yaddaxu, dana sippi, anhum, walis leen, israhum, seeni diis, maanaam fardeau yi, seeni diis li nga xam ne nekk na, wa axlaalal, ak gàkk yi. Léegi Yàlla la la si teg? Oustaz Aba moom a gën a xam lu si Yàlla teg. Wattaba'u, ñu topp, nuural lazi unzila, leer ba nga xam ne wàcceef na ko, maahu, mu ànd ak moom.
Déedéet.
Ulaa'ika, yooyu gaa yi nag, humul muflixuun, ñooy woy texe ñi.
Déet.
Léegi Yàlla lu tax mu ne la non, xaaral, man xam maa la gën a xam ni tëb naa.
Tëb nga, tëb
Parce que
Tëb nga, déedéet, bu tëb, bu tëb, déedéet.
Bu ñu
Ah, léegi garaawul, garaawul, bàyyi ma, léegi garaawul.
Fii mu ngi métti sama bopp bi, Yàlla xam na ni mu ngi métti sama bopp bi, billaahi.
Moustapha,
Da nga dagg si la neex nga demee maa xam itam na loo mooy la.
Mayat ko temps 2 minutes mu dellu si waat.
Mais parce que damaa, Oustaz Aba, damaa xam ni aaya bi may jàng ni yow xam nga ko.
Déedéet, déedéet, da nga jàng ay ba mu jeex.
Temps deux minutes.
Bu tëb, bu tëb.
D'accord, léegi
Bàyyi ñu mayat ko temps 2 minutes mu commencé waat.
Waaw, d'accord.
Moustapha, mayat ko deux minutes.
Léegi bàyyi ma laal Sànq sax, barakallahu fiik, al amin nee na ma suratu Maida la nekk.
Commencé waatal te commencé
Allazina yattabi'una ar-rasula an-nabiyya al-ummiya allazi yajidunahu maktuban indahum fi at-tawrat wal injil ya'muruhum bil ma'rufi wa yanhahum, subhanallah.
Maïda wala Araf? Maïda wala Araf?
Waaw, d'accord, merci, jërëjëf. Allazina yattabi'una ar-rasula an-nabiyya al-ummiya allazi yajidunahu maktuban indahum fi at-tawrati wal injili ya'muruhum bil ma'rufi wa yanhahum anil munkari wa yuhillu lahum at-tayyibat wa yuharrimu alayhim al-khaba'isa wa yad'u anhum israhum wa aghlal allati kanat alayhim fallazina amanu bihi wa zaruhu wa nasaruhu fattaba'u an-nura allazi unzila ma'ahu ulaika humul muflihun. Léegi li may wax Léegi d'accord.
Waaw, du wayu xarrimu de.
Léegi allazi
Waaw, foofu du du xa de.
Yow tëjal sa micro rek déglu li ma la saafoon panel moo la métti. Allazina, ña nga xam ne.
Wayu xarrimu, wayu xarrimu.
Xam naa mi ngi jël temps muy gudd quoi, wax dëgg Yàlla.
Yow li ngay Ah, seen mbokk ji mooy jël temps de, moo may dagg, na ma bàyyi ba mu pare ba pare. Léegi allazina, Yàlla dafa ne ña nga xam ne yattabi'una, dañuy topp, ar rasula, yonent ba, nabiya, ki mu solo, al ummiya, ki nga xam ne nag jàngut. Al amin loolu lay bañ. Al ummiya mooy ku xamut dara. Allazi, ki nga xam ne yajidunahu, danañu ko fekk, maktuban, ñu bind ka, maanaam ñu mentionné ko, indahum, fa ñoom. Fa ñoom ñan? Wat fi tawraati, mooy ci tooraa. Yonent Yàlla Muhammad dañ ko mentionné ci toora ak ci injil. Moo tax Yàlla ne fi tawraati wal injil, ak si injil, ya'muruhum, mu leen di digal, mil ma'rufin, ci lu baax, wa yanhahum, mu leen di tere, anil munkaari, ci lépp lu araam, wa yuxillu, muy daganal, lahumu, ñeleen, al tayibaat. Tayibaat mooy yu teey. Wa yuxarrimu, dana araamal, alayhimu, ca ñoom, alxabaisa, yu bon yi, wa yaddaxu, dana sippi, anhum, walis leen, israhum, seeni tiis, wa axlaalal, ak gàkki allati, waaw, seeni tiis wala déggoo olof gis, maanaam li nga xam ne dafa nekk loo xam ne lu diis si ñoom.
Continuer, 30 secondes moo la dese de. Balaa ñuy reetaan, continuer.
Wasalaam. Allaati, ña nga xam ne xaanat, nekk nañu, alayhim, ca ñoom, fa lazina, ña nga xam ne nag amanu, gëm nañu, bihi, ak moom, bihi, ak moom, maanaam moom yonent bi.
Bii ak moom.
Waaw, moom yonent bi.
Bii ak moom nga wax de.
Bàyyi ko mu pare rek, dese na quelques secondes. Ñëwal.
Nasarahu, ñu wetu ko, wa nasarahu, ñu dimbali ko, wattaba'u, ñu topp, nuura lazi unzila, leer ba nga xam ne wàccef na ko, maahu, mu ànd ak moom.
Quelques secondes moo la dese.
Léegi leer ñi nga xam ne topp nañu leer bi nga xam ne dafa wàcc ànd ak moom, loolu mooy alxuraan. Li may wax léegi, aaya bi mi ngi nii dëggal na ko. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaw, léegi nag, waaw, léegi bàyyil oustaz mu tontu la wala Moustapha.
Xam nga ba aay ba nga commencé si aay ba rek moo la njëkk a daaneel. Allazina yattabi'una arrasula annabiyu al ummi. Kuy rasul Muhammad, kuy nabi Muhammad, kuy ummi Muhammad. Kon du téere ba, du téere ba mooy rasul de, du téere ba mooy nabi de, du téere ba mooy ummi de, déedéet. Kon kooku la Yàlla wax nañ ko topp ñoom. Ñoom ba léegi duggoo téere bi. Yàlla wàcc ba ni fallazina amanu bihi, ñi nga xam ne gëm nañ ko, waxul gëm nañ téere bi de, gëm nañ Muhammad, wa azaruhu, ñu dëgëral ko, yemuñ ca de, wa nasaruhu, ñu dimbali ko, mu soogoo ñëw wattaba'u nuura allazi unzila ma'ahu. Kon dafa indi ay critères.
Wattaba'u nuura lazi unzila ma'ahu, ñu topp leer gi Yàlla wàcce ci moom. Kon azaruhu, nasaruhu, dëgëral mooy lépp loo xam ne yonent bi indi na ko, nam ko indi ne noonu nga koy pratiquer, doo juyoog moom. Népp lu ko yonent bi jàngalee noonu nga koy pratiquer, doo juyoog moom. Mooy azaruhu, dëgëral ko. Doo fekk kuy daaj nga wékki, bu dëgëral lu muy daaj, da ngay gën a daaj li mu daaj. Voilà. Kon li yonent bi indi noonu nga koy jëfee, nam ko fa mu jaar noonu ngay jaar, noonu ngay dëgëralee mbir ma. Fa mu jaar noonu ngay jaar, nam ko jëfee noonu nga koy jëfee. Wa azaruhu wa nasaruhu, nga dimbale yonent bi, mooy yoon bi yonent bi jaaroon di jàngale mbir ma, yoon boobu ngay jaar di ko jàngale, mooy dimbale nga yonent bi sallam. Ma soog a ñëw wattaba'u nuura allazi unzila ma'ahu, nga topp leer bi nga xam ne wàcc ci moom. Kon benn mooy ñaar. Kon fa Yàlla commencé, kon ñi topp alxuraan bi da ko mujjee. Gis nga ñu topp fan la commencé? Rasul ba, nabi ba, ummi ba. Kooku jëmm jë du téere bi, du téere bi mooy rasul, du téere bi mooy nabi, du téere bi ummi. Te Yàlla dafay ñu topp loolu, allazina yattabi'una rasula annabiyil ummi, muy benn. Kon loolu dafa leer ni yonent Yàlla Muhammad sam dafa am topp spécial buñ ko war a topp moom ca la muy jàngale te nam koy jëfee moom. Ya alxuraan da koo confirmé. Li ñuy wax mooy diggante rasul bi ak risala bi, ñaari mbir yu différent la, bokkul. Munoo wax ni rasul mooy risala, loolu du lu kenn xam. Rasul mën na nekk risala. Kon Yàlla waxul, Yàlla bi muy kii waxul ittabi'u risalata, topp leen risala bi. Rasul bi la wax, mooy ki porté risala bi. Kon Yàlla mën la wax toppal ki porté risala bi, nga ni mooy ki toppal risala bi. Xanaa Yàlla dafa xam loolu ba Yàlla war a wax toppal risala bi, mooy toppal ki porté risala bi. Kon firnde bi mu leewan ni firnde bi ni nga ko firee baaxul. Yàlla ba mu wàccee aaya bi teewul day wax saxaaba yi ni leen wa iza kunta fihim fa aqamta lahum salaat faltaqum taifatun minhum maaka. Soo nekkee seen taxaw julli, naam kuréel bu taxaw ànd ak yow, comme ñoom yonent bi la ñuy topp, demuñu xool li ñuy jamono. Kon dañoo topp rasul bi, mooy na mu jullee ñu jullee noonu, yonent bi jiite leen ñu topp ko, na mu jullee ñu jullee noonu, mooy ko ñoom rasul bi lañ topp ñoom. Kon firnde bi wan noonu mooy saxaabatul kiram ñoom bañ ñëwee ñëw ñu rek ni Yàlla bu mu ne ati rasula, risala bi la wax, ñu jël xool ni ñuy jaamoo Yàlla. Rasul bi mooy dañoo xool nan la yonent bi jullee, ñu julli ci ginnaawam, xam nii la ñuy jullee. Loolu mooy lu wér. Kon benn mooy diggante rasul ak risala ñaari mbir yu bokkul la, faa'il ak maf'ul la. Mënoo wax kii dóor mooy ki ñuy dóor, ndax bu du woon kii ki ñuy dóor du ñuy wax kii dóor. Bu ñu nee la téyel loxo kii dóor, nga dem te jàpp ki ñuy dóor. Déedéet, ki ñuy dóor maf'ul la, kii dóor faa'il la. Kon ki ñuy dóor bokkul ak ki ñuy dóor, day dóor waaye bokkul ak ki ñuy dóor. Kon bu ñu la nee demal ci kiy dóore, doo dem ci ki ñuy dóor. Kon ñaar mbir la. Yéen sa firi ci xel bi nga ko teg muy benn. Mooy suñu borom subhanahu wa taala leeral na carrément rasul bi ni waa Màkka rasul bi la ñu génnee, muy benn. Du alxuraan la ñu génnee, mooy jëmm ji. Yàlla na yow rasul bi bul jàq. Yàlla nee na dama doon nattu xeet yu njëkk ya ñoom ak seeni rasul yi, fa zulzilu xatta yaqula rasulu wallazina amanu maahu. Rasul ba moo wax de, est-ce que aaya la wax xatta yaqula rasul? Ndax loolu moo wax mata nasrullah, ndax ay alxuraan la? Déedéet, ñoom ñoo waxoon kañ la ndimbalu Yàlla. Yàlla alaa inna nasrallahi xarib. Ñoom ñoo wax mata kañ la ndimbal Yàlla jëw, ndax sonn nañu, mbir mi yéex na. Kon nga xam ne rasul bee wax de, te pourtant waxut aaya. Kon kam mooy rasul bi? Mooy jëmm ji Yàlla yónni woon. Muy leer, Yàlla moo ne leeral carrément bi gars yi ne maali wa maali hada rasul yaakulu taam wa yamsi fi l aswaq. Lu waral ndaw lii di lekk ñam? Ndaw li mooy lekk, kon ndaw li mooy jëmm ji, loolu mooy dox ci marché bi. Yàlla leeral leen carrément ni leen wa ma arsalna min, musuma yónni ñu la jiitu ci mursal yi, illa innahum la yakuluna taam wa yamsuna fi l aswaq. Wóor ñoom dañ doon lekk ñam yi dox ci marché. Kon ki doon lekk ñam dox ci marché jëmm ji la, waaye nekkul téere ba. Kon Yàlla leer nañ ci alxuraan ne jëmm ji ak téere bokkul. Jëmm ji mooy mursal bi, téere ba mooy risaala bi. Loolu mooy lu wér. Moo tax kenn mënta génnee fa Yàlla waxee atiiu risalata wala atiiu alquran wala atiiu kitab, mukk, amul, existé wul. Kon atiu rasul la Yàlla wax, atiu llaha wa atiu rasul wa man yuti rasula faqad ata Allah. Kon lii la Yàlla wax. Kon rasul la Yàlla toppaloo mooy lan? Rasul boobu Yàlla toppaloo moo tax jullit ñi mën a bennoo ci ni ñuy joxee jaamu Yàlla. Ndax lan? Yépp ci rasul bi lañ ko jëlee. Mais sunoo bu dul loolu, bu dee noonu la ko Yàlla jàngalee, mooy jullit bu ne la nga war, la la war mooy dem xool téere bi, xool noo ko déggee, na la sa xel jox nga jaamoo Yàlla noonu. Kon boobaa Ban sens la am Yàlla nan wa'tasimu bi hablillahi jami'an wa tafarraqu? Kon boobaa Yàlla mu ñu njëkk a tàqale boobaa. Kon lii du langue arab, risaala du rasul, rasul du risaala. Kii dóor di ki ñuy dóor, ki ñuy dóor nekk kuy dóor. Kon Yàlla bu ne wa atiu rasula, waxul wa atiu risalata. Kon rasul mooy jëmm ji. Yàlla leer nañu jëmm jooju mooy doon lekk, jëmm jooju moo doon dox ci marché bi, jëmm ji laa mayoon soxna, jëmm ji laa mayoon njaboot, jëmm ji moo doon jàq, jëmm ji la waa Makka génnee woon. Kon nangu ni yëpp du alxuraan, yëpp rasul la utilisé. Waaye bu Yàlla waxee topp rek jëmm ci rasul ba rek nga dévier waat ko ci jëmm ji, génne ko yóbbu ko ci téere bi. Kon lii mooy topp sa bakkan, Cheikh Moustapha.
Macha Allah, macha Allah. Xam naa dañu desee ci temps bëriwul. Xam naa ñu si parce que da nga bëgg a ñëwaat. Bàyyi leen tëri tey leeral pour une fois.
Asalaamaaleykum Oustaz, man bëgg naa ñëw tuuti quoi.
Waaw, comme bismillah.
Waaw, bëgg naa ñëw tuuti ci li Oustaz doon wax.
Dem na, dem na.
Oh, bëggoon naa ko fi fekk nag. Voilà.
Bismillah.
Bëggoon naa wax tuuti ci li Oustaz wax, indi ci aaya boo xam ne day gën a leeral li Oustaz wax. Surat 61 la, verset 61, sura 4, suratu Nisa. Boo xoolee Yàlla foofu muy wax ci naafiq yi, dafa wax ne: wa ida qila lahum taalaw ila ma anzala Allahu wa ila rasuli Ra'ayta almunafiqina yasudduuna anka sududa.
Taay, maa ngi jégalu, maa ngi jégalu. Time, xaaral, dama amoon appel WhatsApp quoi, loolu moo tax sam kii bi tëb. Mi ngi noonu.
Bàyyi temps ñëw, après bu ñëwee nga ñëw.
Allah, après nga ñëwaat, bàyyi ko mu yegg.
Bàyyi temps bi saxanaat kon neel temps bi saxanaat kon neel bismillah.
Gis nga li Oustaz wax day gën a leer ci aaya bi. Ñoom Yàlla day wax ne buñ leen waxee ne ñëw leen ci li Yàlla wàccee ak ci yonent bi, wa ida qila lahum taalaw ila ma anzala Allah wa ila rasuli. Kon gis nga, ra'ayta al munafiqina yasudduuna anka sududa. Kon ñaari mbir yu bokkul la. Yàlla aay bi da ko gën a leeral. Buñ leen waxee ne ñëw leen ci li Yàlla wàccee ak ci yonent bi. Gis nga, maanaam paasan, maanaam problème bi ma am moom, bu ma seetlu moom, day delluwaat ci suñu débat bu mujj bi rek, mooy ma anzalallah, ci li Yàlla wàccee. Toujours da koy delluwaat ci Alquran. Moustapha, boo mënee affiché le sura kii 143 ci sura Baqara, aya 143 sura Baqara.
Waaw taay, macha Allah, ay boobu nga wax de gën naa leeral lu bari sax. Moom buñ jàngee ay boobu taxaw ci rek gën naa leeral lu bari, waaw.
Léegi time kii, time is xasanat. Léegi bu fekkoon comme man tey jii gëmuma, ma ñëw di la laaj benn question, ma ne la Yàlla nee na ma anzalallahu. Léegi yow ma anzalallahu, dégg-dégg boobu, yow ban dégg-dégg nga si am?
Non, loolu amul dégg-dégg, Alquran daf ko leeral. Alquran daf ko leer ci barab yu bari. Te seetlu naa yow booy wax li Yàlla wàccee doo bëgg a tudd ay yooyu. Boo demee suratu Baqara, Yàlla waskuru nicmatallahi allati waskuru nicmatallahi alaykum wama waskuru nicmatallahi wa ma anzala alaykum min alkitabi wal xikmati yaidukum bi. Gis nga, maanaam Yàlla ni fàttalikoon xéewal bi mu leen defal ak li mu wàccee ci yéen ci.
Da doon wax yu beneen feneen foo xam ne du si téere alxuraan. Yonent bi dafa saxal loolu Yàlla. Maanaam wax
Ah kay, loolu alquran moo koy saxal. Loolu laa la bëgg a indil nii.
Yaa ngi dugal Léegi bàyyi, ñëw leen ci aay bi léegi.
Loolu laa la Bàyyil ba ma ñëw, yu bari la quoi, mais loolu ci firnde yooyu laa la bëgg a indil. Comme gis nga fi aay bi, dama oustaz da ngay faral di indi lu bari, tàncoon na ci Mbàkke Saaxo ci seen débat bi. Wa kazalika ja'alnakum ummatan boobu wasatan li takunu shuhadaa ala nnaas wa yakuna rasulu alaykum shahida. Wa ma ja'alna alqiblata allati kunta alayha illa lina'lama man yattabi'u rasula mimman yanqalibu ala aqibayhi wa in kanat la kabiratan illa ala alladina hada Allah. Kon li ma soxla ci aay bi, boo xoolee fii xibla bi, lii Yàlla moo ko digal, n'est-ce pas? Te boo xoolee Yàlla baatu rasul la utiliser fii, baatu rasul la jëfandikoo fii ci aaya bi. Yàlla dafa ne wa ma ja'alna alqiblata allati kunta alayha illa li na'lama man yattabi'u rasula. Baatu rasul la indi fi. Xibla bu njëkk bi defuñu ko woon lu dul ngir ñu ràññetle, ngir ñu xam ràññetle ñan ñooy topp ndaw li. Ci lan lañ koy topp foofu? Mooy ci xibla bu mu koy bu mu féete woon. Kon loolu wax yi loon bu wàcc ci moom, est-ce que mu ngi ci téere bi? Déedéet, nekkul. Mais boo xoolee Yàlla bu mu wax dafa ne ñiy topp ndaw li, rasul la, ba rasul la indi foofu.
Gis nga, kon jël baatu risala bi rek ne mooy alquran rek.
Léegi temps bi sax bëgguma la woon dagg.
Loolu tamit
Maanaam yow daal, maanaam yow bu ma déggee sax, ça veut dire que yaa yonente bi dafa am feneen fu mu doon jotee wax yu daal fu dul alxuraan.
Liiral aaya bi.
Non, wax yu dafa am wax yu nabawi, maanaam wax yu nabawi ak wax yu alqurani.
Time, time.
Voilà.
Xaaral, time, xaaral.
Day détourné
Aywa.
Temps bi daf ñoo temps bi daf ñoo njatt fi mu nekk nii quoi.
Instant boo ko wuyee ci loolu rek day détourné
Temps bi daf ñoo njatt di Moustapha, kon nañu kii.
Voilà. Boo leen ko wuyee ci loolu rek day détourné sujet bi.
Non, pourtant mu ngi ci sujet ba léegi de, boo xoolee oustaz.
Waaw, moom boo répondre question bi rek mooy maanaam day détourné sujet bi. Donc bu jarul ngay ñëw ci question boobu noonu naan la ndax daan na jotaat leneen ak loolu yàgg nañ cee débattre. Liy wax ji tey jii mooy ndax Yàlla boo waxee topp leen Yàlla, topp ndawam li, ndax ñaari topp yooyu benn la. Loolu mooy question tey jii, mais pas ay ndax.
Waaw, moo tax ma indi misaal bi.
Bu dee ndaw li moom, bu dee topp leen ndaw li moom, boo nangoo ni moom mooy topp alquranu karim, da ngay nangu ni kon Yàlla bu ne ndaw li day lekk day naan, ko da ngay nangu alquran mooy lekk mooy naan. Waaye doo nangu ni fu Yàlla ne topp leen ndaw li, mu nga ne mooy topp leen alquran, du jëmm ji, ndaw leeg jëmm ji bokkul. Bu Yàlla ne sama ndaw yi ma yoon dañuy lekk di dox ci marché, nga ne jëmm ji moo lekk moo dox ci marché, loolu moom munul nekk. Da ngay boole ñaari naan mbaa nga boole ñaari tuur rek, waaye mënoo ko nangu fee weetal ko fee, voilà.
Moussa, le problème aane ko Oustaz Aba dafa am lu may reproché loo xam ne moom déggu ko samay kàddu. Moom boobu ba léegi mi ngi naan boo bëggee wax ni rasul bi mooy téere bi, mais man bu ma fi yégee ba tey saxaluma ni rasul bi mooy téere bi.
Dañ la bëgg a wan ni rasul bi mooy jëmm ji.
Mais le problème mooy passé li ngay wax dafa leerul ci kenn. Man wax naa la une fois ne la leerul ci man, ñi suuf sax neen leerul ci ñoom, parce que li ngay wax dafa leerul yow tamit nag.
Waaye léegi man ñaata aaya laa fi indi.
Est-ce que Yàlla bu ne topp leen Yàlla, topp yonent bi, ndax benn topp bi képp la wala du benn topp bi?
Subhanallah.
Waaw wala déedéet?
Naa la ko laajaat beneen laaj. Wa atiu llaha wa rasulahu in kuntum muminin. Ñaar lii lan lay
Moustapha, pourtant loolu moo tax ma indil ko aay bi pour woon ko du benn topp bi. Boo xoolee ci luñ topp yonent bi du kii bi.
Yow kay li nga indi leer na, paasan ci boppam li mu tontu moo leerul.
Léegi na ma tontu ci li ma ko laaj rek. Wa atiu llaha wa rasulahu.
Wallahi tamit sax li nga indi leer na, alamin li muy laaj yëpp leer na.
Yàlla lan lay In kuntum muminin.
Paasan moom moo tontu lu leer. Du xoolal, xam na ne jàpp nañ ko moo tax.
Déedéet, du question de jàpp sax. Man damaa xam ni daanaka ku indi ay aaya wax la waxu Yàlla ne la lii wa argumenté, teg samay argumentation ba pare nga
Waxal olof
Sa firi sa bopp, boo waxu Yàlla, firi sa firi bopp, sa dégginu bopp yow. Waxu Yàlla, waxu Yàlla de, sa dégginu bopp ngay wax yow, daa waxu Yàlla.
Léegi Moustapha, léegi Moustapha posé waat ma question bi.
Sa dégginu bopp du waxu Yàlla.
Léegi Moustapha posé waat ma question bi.
Léegi ndax Yàlla boo waxee atiihu llaha wa atiihu rasula, ndax ça signifie nañ topp alxuraan toppaat alxuraan, wala ça signifie nañ topp alxuraan topp Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam?
Non, loolu firiwul ni da ngay topp alxuraan toppaat alxuraan. Loolu ki ko wax da ngaa réere si alxuraan. Yàlla bu ne atiwullah atiwu rasula, toppal alxuraan topp alxuraan, loolu kenn waxul loolu te mosoo dégg maanaam ñun ñi su seen biir kenn wax ko. Ñun dañoo ne Yàlla bu ne atiwullah.
Wa atiu llaha wa rasulahu in kuntum muminin. Firil ma loolu.
May ko abi mu tontu pare.
Alamin problème sa aliwoo daa gàtt de, du ma mën a firi loolu nga wax ko.
Léegi ñëwal, léegi ñëwal, ñëwal.
Xaaral léegi.
Non, ay ami may ko comme nee na ñaari bokkul. Léegi leeral ñu ko léegi. Leeral ñu ko.
Képp koo dégg mu naan la atiwullah wa atiwu rasula mooy toppal alxuraan topp alxuraan, kooku ku xamul dara si alxuraan la.
Léegi loo koy déggee?
Léegi ñun lu ñuy wax dafa leer. Ñun dañoo ne Yàlla bu ne atiwullaha wa atiwu rasula, na nga topp Yàlla. Loolu demir bi ci la lay mooy li Yàlla ji wàcc muy alxuraan. Léegi boo na nga topp rasul ba, rasul du alxuraan, rasul mooy kiy jàllale. Yaa ayyuha rasulu balligh ma unzila ilayka min rabbik. Loolu leer na. Ma ala rasuli dara warul ndaw li illal balaax lu dul ab jottale.
Lan lay jottali?
Wallahu naka Yàlla yaalamu moo xam maa ta'buduna li ngeen siiwal wa maa taqtumun ak li ngeen nëbb.
Lan lay jottali? Defal ndànk, defal ndànk.
Kon aaya yooyu
Day
Ndaw li muy jotali alxuraan.
Paasan, paasan.
Dégguma.
Da nga ne Yàlla kon
Ndaw li muy jotali alxuraan.
Waa léegi am na leen kii léegi Moustapha.
Non, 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 moom même ñoo ndaw li muy jotali alxuraan.
Mënoo leen ma laaj ba pare may wax ngeen ma bëgg a sorxe sorxe.
Damay ndax ndaw li alxuraan lay jotali.
Ko tontu. Léegi Moustapha am na lu ma laaj Aba bañ ko tontu. Léegi Moustapha yow laa koy laaj.
Yow li nga wax mooy Yàlla bu ne atiiwu llaha mooy topp alxuraan, atiiwu rasula toppale alxuraan bi yonent bi jotali, toppale alxuraan, toppale alxuraan bi yonent bi jotali.
Waa léegi firil baatu ar rasula.
Bismillah. Ma ñëw. Xam nga paasa li nga chaque jour mooy bu fekkee jàngoo bëgg a dugg ci domaine yi moo lay indi heure. Gis nga Yàlla dafa indi ñaari.
Muy laa posé de, maanaam baatu rasul lan lay firi comme pour ñu jàll quoi.
Da may déglu, da may déglu. Aaye boobu la rasul mooy jëmm ji porte message bi, mooy rasul jëmm jooju.
Loolu du rasul de, loolu du rasul.
Ki Yàlla yónni, jëmm jooju mooy message bi, mais du message bi. Dama ñëw rek ba pare.
Yàlla bu ne atiu llaha wa atiu rasula, ñaari fi'lul amri la Yàlla utilisé, mooy kon ñaari ndigal yu bokkul. Loolu ku xamul dong mooy wax benn la, loolu du lang arab. Ba pare wa atiu rasula nekk maatuuf, day wan ni kon topp gi Yàlla wax ak deuxième topp bi am na différence. Ñu jàng lu ko xam nañ loola. Atiu llaha, mu ñëwaat mu répété waat baat bi wa atiu rasula, kon ñaari mbir yu différent la, mënul nekk benn. Kon ñaari fi'l am Yàlla utilisé, beneen bi nekk maatuuf, waawul aatifa dox ci diggante bi, mooy wan ni kon topp googu Yàlla wax ak deuxième topp bi am na différence, mais ñaar yëpp mënul nekk même jëmmi Alxuraan, même composition, même dimal nga xoolal sa bopp, mënul nekk loolu. Loolu wax dëgg Yàlla jubul, du langue arab.
Loolu man d'accord naa si yow li nga wax nii, donc dama see d'accord.
Déggu ma pare rek, déggu pare rek. Kon ñaari baat yooyu la, am na ñaari topp yu am différence. Différence bi nag bu dee lépp mooy jël Alxuraan càmbar, kon différence amut. Kon baatu arab moo ñuy séparé, mooy bi Yàlla dugalee ñaari fi'lu amri la wax ji ferankulaayu. Yàlla du wax ni wa aqimu salaa wa atu zaka, nga bëgg wax ne julli mooy asaka, asaka mooy julli, loolu jubut. Waaw ba mooy wan ni asaka du julli, julli asaka. Kon waaw ba mooy wan ni topp gi ñuy topp Yàlla ak topp gi ñuy topp yonent bi mënta nekk benn. Mënoo wax ne topp Yàlla foofu mooy Alxuraan, topp yonent foofu mooy Alxuraan. Bu dee maadaama yonent bi moom day jàng kese rek, Alxuraan bi lay jàng, kon boo toppee Yàlla it même bee même chose la, amul leen. Mais fekkee ni différence yi mooy nga xam ni kon am na lu ñuy jëlee ci yonent bi loo xam ni duñ ko jëlee ci topp Alxuraan kese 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 noonu. Lu mooy lu leer, ndax ñaari fi amri la mu nekk ma beneen bi nekk maatuuf. Moo tax wax ja Yàlla firi ko ca fin wax ba, fa in tanazatum fi shay'in fa rudduhu ila Allahi wa rasul. Soo leen xëccee ci dara, dalee ko ci Yàlla. Mënu wax mooy dalee ko ci Alxuraan wa rasul ak Alxuraan. Loolu wax dëgg Yàlla jubul. Fa rudduhu ila Allahi, dalee ko ci Yàlla, Alxuraanu koy wa rasul, bismillah. Kon delloo ko ci rasul day wuute waak delloo ci Yàlla be Alxuraan bële day wuute. Mooy jégg ci jëm rasul bi mooy nan la ko pratiqué woon. Lii moo ñu loolu, lii moo ñu àtte. In kuntum tu'minuna billahi wal yawmil axir, bu fekkee gëm Yàlla bis àllaaxira. Mais ñaari mënta nekk benn. Loolu ku jàngul arab dara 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 mooy toog di ko layal. Wax dëgg Yàlla, bu ñu toog fii di commenter yow ci loolu nag, bëgg waxtaan ak lu leer rek, mais wax dëgg Yàlla loolu ku jàng arab rus naa toog di débat di ko firee ni nga ko firee nii. Wax dëgg comment ça va?
Waaw, jërëjëf. Xam naa ne li des ci temps bi moom vraiment bëriwul daal.
Léegi Moussa Ba, Man li ma bëggoon a wax foofu tuuti mooy ñoom dañuy faral di jàng wa ala rasul illa al balaaxul mubiin.
Tënk na lool.
Donc est ce que xam nañu balaax sax? Balaax maanaam jotale kàddu goo xam dafay jotale. Loolu explication dafay nekk si biir. Maanaam balaax nekk kàddu goo xam dafay jotale, maanaam explication.
Caat, li nga wax noonu Yàlla moo ko wedd de. Yàlla dafa tere sax yonent bi di ko expliqué.
Waaw, taxul moo war rek xam wax la.
Kii mu ne la.
Xam nga ñoom dañoo jël balaa, ñoom dañoo jël balaa firee ko tari. Ñoom balaa tari lañ ko firee tari.
Waaw, loolu mooy seen problème.
Balaax ak tari bokkul de.
Balaax ak tari.
Tari ak balaax bokkul de.
Foofu laa bëggoon a ñëw, foofu laa Dafa am
Te bërëm li ma seen borom ñoom. Illal balaax Yàlla
Temps bi mu leen di xoj yéen ñëpp, temps bi moom
Waaw, dama bëggoon a Man sama bët day bëgg a wàcc sax, parce que mais tamit comme ça même buñu leen fekk ci loolu sax.
Parce que del teel a ñëw. Temps bi moom Kii na de, wax dëgg Yàlla, daanaka dans une minute moom bu soobee Yàlla ñu arrêté.
Moussa, même bu ñu leen fekk ci balaa googu sax, même Alxuraan.